Imagine leen nga passé tout sa jeunesse di nangu jëkkëru jàmbur yi, mais benn bés ñëw sa jëkkër daal lay trahir, maanaam daal lay tromper ak sa meilleur ami, maanaam sa xaritu benn bakkan. Loolu lépp nag moom moo arrivé Aïssata. Benn bés la dugg ci chambre d'hôtel bi, fekk fa jëkkër ji ak meilleur ami. Këram daal di brisé ci koo xamante ni dafa passé àddunaam bépp ci jëkkëru jàmbur yi, maanaam far yi mu am yépp dañuy am jabar di nangu ay jëkkëru jàmbur. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp, tey histoire bu yéeme lañ leen indil. Boo bëggee xam histoire Aïssata mii kat, da ngay topp vidéo bi ba mu jeex. Mais laataaka ñuy développer histoire bi, maanaam laataaka ñuy dugg ci biir histoire bi bu baax a baax, ñi ngi ñaan képp koo xamante ni gan nga ci chaîne bi nga abonné, aimé vidéo bi, dugg ci commentaire yi, may ñu fa kër. Loolu kat danañu yokk doole. Amaana yow mi koy def du la wàññi dara, mais amaana boo nu ko defalee danañu jële ci étape bi yóbbu ko ci étape bee. Kon boog ñu ngi koy sàkku ñëpp, te bu nu fàtte partager vidéo yi bu baax a baax, ndaxte chaîne bi kat ñu ngi fiy dugal ay histoire yu am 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 solo. Aca gaay, ñu attaqué histoire bi. Lépp nag mi ngi commencé ci benn village bu ndaw bu nekk biir Sénégal. Aïssata mi ngi nekk benn xale bu jigéen bu ndaw, bu audacieux, bu am plein de vie. Moom kat avenir am doon na gën a neex bu juddoo woon ci famille boo xamante ni ay responsable lañu. Mais nag Yàlla natoowu ko loolu. Mu ngi juddoo ci famille boo xamante ni ñoom kat dañuy xuloo seen biir lu baree bare, maanaam dañuy discuter lu baree bare. Aïssata nag moom day gis loolu, moo tax day posé wu ay questions yu bare: lan moo tax ay parents am daal di marié? Même ay xaritam dañ koy laaj lu baree bare: lan moo tax sa famille mel nii ñu mel? Mais day ñibbi këram ak ay jooy, mais bu yeggee yaay ji kat dana ko consoler bu baax, nax ko ba mu noppi. Bi ay jamono di dem, Aïssata di màgg, ci la découvrir lan moo waral ay parents am nekk ci conflit bi nii. Modibo mooy papaam. Moom nag dafa nekk góor goo xamante ni dafa infidèle lool, day dépenser xaalisam bépp ci ay jigéen, maanaam ci ay jigéen yoo xamante ni dañuy taxawaalu rek, di jël ay hôtel di fa nekk ak ñoom. Mais yaayam nag Mariam moom tàmm na ka, tàmm na papaam ni muy dundee. Mais Aïssata heure bu gisee papaam ci restaurant yi mu ànd ak xale jigéen yu bare ak ay biteelu sàngara, boobu kat xolam day metti lool, maanaam du bëgg lu dul fekk papa ji fi mu nekk rek daal di koy jamat paaka ba mu dee. Mais ay xaritam dañ koy wax: Aïssata, yow sa papa de day topp jigéen ñëpp, maanaam jigéen ñëpp lay topp. Aïssata nag day bëgg deew ak ay jooy, ndaxte lii xarit yi di ko wax di ko mbalagee, moom kat metti na ko lool ba ci kanamu Yàlla. Modibo nag mooy papa yi Aïcha, moom amul lenn lu ko yitteel lu dul sàngara ak xale yu jigéen ñi. Aïssata nag moom mujj naa bañ bépp jigéen bu rafet boo xamante ni mi ngi yeewoo ci village bi. Moom kat dafa jàpp ni xale jigéen ñi ñoom ñooy séduire paa bi, maanaam xale jigéen ñi ñoom ñooy charmer paa bi ba paa bi tombe ci seeni piège. Moom kat loolu la jàpp ba tax mu mere xale jigéen yépp bu ne ci village bi. Mais boobu xamul woon ni kat maam problème bi yépp ci papa ji la, maam lépp papa ji moo koy dox, moo koy wax. Papa ji moo amul benn contrôle, teg ci respecté wul jabaram benn yoon, ndaxte am na loo xamante ni boo respecté nit ki daa ko jomma def. Aïssata nag moom li muy gis yépp mi ngi ciy jëlee leçon wala mi ngi ciy jàngatee loo xamante ni amaana ëllëg dana ko servir bis bu demee ba war a dugg ci sëy, néegu sëy. Mais benn jour la benn musiba daal di dugg seen kër. Aïssata bi mu ñëwee dem ci néegu yaayam, dafa fekk yaay ji feebar, maanaam yaay ji nekk dans le coma. Ci ndimbalu voisin yi ñu daal di koy jël yóbbu ko hôpital. Mais traitement bi nga xamante ni war nañ ko ko defal ci hôpital bi dafa seer lool. Aïssata nag moom mi ngi seet papa ji fépp ci village bi pour mu mën a ñëw daal di fay traitement yi nga xamante ni war nañ ko defal pap, war nañ ko defal yaay ji. Bi nga xamante ne seet na ko ba sonn, mu mujjee gis ci benn baar mi ngi toog màndi ba lang, nekk ak xarit yi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Ci la ko waxee: "Papa, sama yaay kat dafa feebar te mi ngi hôpital, te traitement bi nga xamante ni bindal nañ ko mu war ko fay dafa seer lool, pour nga ñëw daal di koy fay." Papa ji Daal di koy tontu, daal di koy yuuxu yuuxu bu metti ni ko awma benn xaalis bu ma fajee kenn. Aïssata nag moom mi ngi saraxu femme yi nga xamante ni ñi ngi nekk ak papa ji, mais femme yi lijjanti wuñ ko. Mais quelques heures rek lañ ci teg, benn nouvelle bu metti daal di tombé. Durant temps bi muy dem di wuti ndimbal ci papa ji pour mu ñëw faj yaay ji, fekk na yaay ji gaañu na ci ginnaawam. Bi nga xamee ni dëj nañu ba pare, papa ji moom kat yëgalu ko yaramam, mi ngi continuer di def yi nga xamante ni mi ngi koy def, mi ngi màndi nekk ci xale jigéen ñi comme ni mu ko daan doxalee. Aïssata nag moom mi ngi sentir seul, teg ci abandonné. Moom kat mi ngi waat ni bépp jigéen boo xamante day indi ay jafe-jafe ci mariage u jàmbur dana jëflante ak moom. Mais jamono di dox, Yàlla def mu màgg nekk xale bu jigéen bu rafet, bu élégant, macha Allah, ñëpp daal di koy bëgg. Noonu nag ci la jàppee ni heure vengeance am jot na bu baax. Bépp xale bu jigéen boo xamante ni daan na nekk ak papa ji, léegi kat ñooñu màgg nañu ba nekk seeni sëy, mais dafa daan jaar seeni buntu kër yi lu baree bare. Mais seeni jëkkër yi dañ koy bëgg bu baax a baax, mais moom nag lim leen di faral di wax mu ni man kat du ma nekk ak góor gu am jabar. Da leen di proposer pour ñu quitter seen femme, daal di ñëw ci moom, maanaam mu quitter femme yi daal di koy rejoindre. Bi nga xamante ne loolu am na, xale jigéen yépp, maanaam ñi nga xamante ni topp nañu Aïssata, seen jëkkër yi daal di koy songu, indil ko coow lu rëy, daal di dem ci chef de village bi yóbbu ko fa. Mais bi xale yi jigéen ñi indee seeni preuve, chef de village bi kat dafa jël ay bagages am jox ko pour mu génn village bi dem ci yeneen dëkk. Aïssata daal di dem ci ville bi avec l'aide de ses anciens camarades de classe. Loolu may ko possibilité mu daal di dem ville. Bi mu demee ville, daal di installé wu ci kër Fatou. Fatou nag xaritam la, mais ci biir ville bi Aïssata moom bàyyiwul dara. Ci saa si ci la daal di observé homme marié yi nga xamante ni dañu riche, am alal loolu, teg ci boo jantal. Mais teewul góoru célibataire yi dañuy ñëw ci moom, mais bu ñu ñëwee daf leen di gàntal, ndax moom kat maanaam li mu opté wala vengeance am fi mu toll, maanaam góoru célibataire bokku ci. Aïssa nag moom bàyyiwul dara, maanaam chaque réewam, chaque regardam, lépp c'est calculé. Ci la commencé ci benn góor bu ñuy wax Aliou. Aliou nag benn homme d'affaires la bu riche, bu am alal lool. Aliou gis ko daal di koy invité pour ñu naan verre. Ci la ko waxee: "Yow de ku rafet nga, tu es magnifique." Aïssata ni ko merci, daal di jouer le jeu moom tamit. Aliou nag moom dafa daal di daanu leer ci saa si, daal di koy jox appartement, kër, maam jox ko alal ju baree bare, daal di bàyyi famem fëla. Aïssata nag moom mi ngi commencé di am googu satisfaction, parce que li mu bëggoon, maanaam vengeance bi mu opté woon, mi ngi koy am nànk-nànk. Maanaam comme papa ji naka xale jigéen ñi daan ko def ci village yi, mu daal di naqaral yaay ji ba yaay ji génn ci àdduna. Loolu kat vengeance boobu lay indi di def comme xale jigéen ñi nan daan def papa ji. Loolu kat la ñëw opté pour def, maanaam pour fayu yaay ji. Maanaam idée boobu la am, moom lay doxe, te premier coup am réussir na ko normal. Ñu teg ci lu yàggul dara, mu am ay sugar daddy yu bare yoo xamante ni ñoom ñëpp riche, te ci ñoom ñëpp am jabar. Ñu xamante ni Aïssa bëgg nag, ñoom dañ koy defal, maanaam ay oto yu luxe, oto yu rafet yu cher, ak kër yu cher yu luxe. Maanaam lu mu bëgg daal, góor ñi dañ ko koy defal, bàyyi seen famille fële, comme naka papa ji daan defee. Ci la demee ba nekk maîtresse bi nga xamante ni moom moo gën a riche ci ville bi. Heure bu chaque soirée, heure bu demee ci boîte bi, maanaam regard yëpp moom la ñuy xool. Mais xale jigéen yi nga xamante ni ñu ngi ñëw ci boîte bi, ñoom tamit remarqué nañ loolu. Ci la ñu ñëwee ci moom ni que dañoo bëgg kat nga wan ñu yoon bi, parce que ñun dañoo bëgg mel comme yow. Aïssata daal di xalaat ba ci yàgg ni est-ce que jaaduwul ñu créer benn association, maanaam association boo xamante ni maanaam dañ koy tuddee nangu jëkkëru jàmbur, maanaam association des amants. Xale jigéen daal di d'accord, ñu créer association bi. Noonu mu nekk présidente bi. Chaque réunion day faral di yuuxu naan association des amants. Ci la nekk ak xale jigéen ñi di leen jàngal bu baax ñu koy doxee, naan xale yu góor yi kat Doyewul leen dara lu dul xaalis. Maanaam ni mu doxee ak idée bi nga xamante ni am na ko ak jàngat bi nga xamante ni doon na ko def ci papa ji bi mu daan nekk di caaxaan ci xale jigéen ñi, yooyu yëpp la tegal xale jigéen ba xale jigéen ñi mokkal bay dox bay def comme ni Aïssata di def. Ana yaa ngi dem, Aïssata ak équipe am ñoom ñi ngi contrôler homme marié yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi, maanaam homme marié yëpp ci seeni loxo la ñu ne. Mais bi nga xamante ne jabar yi ñoom yëg nañu loolu, daal di mer loolu, di commencé di envoyé ay message seen association bi, ni ko envoyé Aïssata, ñoom daal di bëgg confrontation ak ñoom ak xale yu jigéen yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi di nangu jëkkëru jàmbur yi. Yenn daam yi sax dañ daan jël ay ndoxum tàng di ko sotti xale jigéen, mais xale jigéen ñoom comme que ñam noonu xaalis bi rek neex na, amul lenn loo xamante ni mi ngi leen di arrêté. Alu nag maanaam mooy nekk premier client wu Aïssata. Maanaam Aïssata bi mu ñëwee ci ville bi, Alu moo nekk góor bi nga xamante ni moom la fa njëkk a xam. Alu nag décidé divorcer pour Aïssata, maanaam divorcer pour takk Aïssata. Alu loolu la décidé def. Aïssata nag moom yooyu bàyyiwu ci xel benn yoon, maanaam defu ci benn attention, ba jour bi ngay xamante ni jot na message boo xamante ni mi ngi jógee ci ex jabaru Alu. Ci la bindee message bi ni ka: man de mën naa nekk sa yaay te dama bëgg ñu gisee tey ci restaurant bi. Bi nga xamante ne joxe nañu rendez-vous ba yegg ci restaurant bi, Binta daal di ñëw. Binta nag moo nekk ex jabaru Aliou. Mu ni ka: man ak sama jëkkër de danoo construire sunu vie ba toll fii ñu toll, te dama sonn ci moom ba mu am lii lépp tey jii. Mais nag dafa bëgg divorcer ndax yow, te dama bëgg nga bàyyi ko tout tranquille. Loolu de sa jëkkër nga koy wax, mais pas man. Loolu la ko Aïssa tontu. Ci la jógee daal di dem wan madame Bintu ginnaaw. Mais loolu lépp taxul mu arrêté benn yoon, mi ngi continuer di nekk ak ay jëkkëru jàmbur ba daa mujj sax fàtte propre vie am, maam propre vie am pour jéem a fonder famille, ba da koo mujjee sax fàtte. Mais destin bi moom kat am na beneen plan. Ci jouru anniversaire am ci la organiser benn ngantim fête. Assistant wu personnel am daal di koy may benn iPhone. Nekkul assistant rek, maanaam dafa nekk comme sœuram, comme moom loolu la ko jàppee. Aïssata nag moom xam na ni un jour Zeynab dana jël place am ci association bi. Mais ci jour boobu, ci jour fête bi, benn xale bu góor bu ndaw bu tudd Sóora moom kat daal di koy jege ci biir fête bi. Ci la ko waxee: yow kat rafet nga lool, macha Allah. Aïssata nag daal di koy ignorer, moom ko dafa jàpp ni Sóora dafa ndaw pour moom. Mais Sóora bàyyiwul benn yoon, mi ngi insister di jënd ay boissons lépp di ko jox, te da koy invité pour ñu génn ñoom ñaar. Mais ay nànk-nànk rek, ay semaine lañ ci teg, Aïssata daal di tomber amoureuse, maanaam Aïssata daal di nopp Sóora. Ñu teg ci ay weer, Sóora daal di koy proposé takk. Ci noonu ci la bàyyee sugar daddy mi, daal di concentré wu nag pour jéem a defar, maanaam pour jéem a fonder vraie famille. Ci la mareek moom ñaan ñu def seen ñu célébrer seen mariage ci biir ville bi. Sóora nag moom ku riche la, teg ci baax lool. Aïssata nag moom mi ngi sentir léegi vie am heureuse na, maanaam léegi kat toog na léegi décider fonder famille, maanaam dund dundam comme ni mu waree. Mais ci association bi moom kat mi ngi nekk président ba léegi, mais nekkatul maîtresse su kenn, parce que vie boobu jóge na ci bu yàgg. Léegi kat épouse la, lépp mi ngi normal jusqu'à bi muy trouver ni bonheuram kat bi mu yoroon éphémère la. Ñu teg ci 2 ans, mu daal di ëmb, maanaam mu tombé enceinte. Bi mu ëmbee nag mi ngi kontaan lool, jëkkër ji daal di kontaan lool. Mais nànk-nànk mi ngi remarqué ni Sóora kat léegi dafa am changement bu mag ci moom, maanaam ñëwatul heure, wàccatul heure, te dafay absent lu baree bare ci biir kër gi. Aïssata nag ci noonu xel mi commencé di xalaat bu baax a baax ak expérience bi nga xamante ni passé na ko, ci la commencé douter bu baax a baax ni jëkkëram kat amaana xëy na daa ne ci leneen wala dafa am ama feneen. Mais benn jour mu décidé daal di koy topp. Bi mu ko toppee, mu gis ko mu dugg ci benn hôtel.
Bi nga xamante ni dugg na ci hôtel bi, ci la addunaam bi yëpp tukki. Mu topp ko ba nga xamante ni chambre bi mu dugg ci la dugg. Bi mu duggee ci biir chambre bi, mu fekk ak Zeynab. Zeynab moo nekk assistant wu personnel am, maanaam mooy xale bu jigéen bi nga xamante ni joxoon na ko iPhone bi ci jour anniversaire am, ci fête bi. Ci la ko bett ak moom ñu nekk di fóonante, maanaam mu koy embrasser. Ci la ko yuuxoo ni ko: "Mansour, naka nga mënee def lii te man maa ngi nii ëmb sa doom?" Ci la yuuxoo, am lu ko metti lool. Mais Sora nag moom deful benn effort wala waxul dara, mi ngi ni nemm rek. Zeynab nag daal di ree reewu saay-saay, maanaam ree reewu bandi yooyu, ni ko: "Ah, lii kat du dara, dama lay wan rek juste yoon bi nga xamante ne traceel nga ma ko." Ci la waxee ni que association des amants, ñun kat nekkuñu plat principal bi, mais ñun ñooy plat bi nga xamante ni ñoo gën a neex. Bi nga xamante ni Zeynab tontu na ko loolu, maanaam addunaam dafa tukki ci saasi, maanaam mu sukk, tànk yi damm, amatul loo xamante ni mën na ko wax. Ci jour boobu ci la sentiree ni maanaam couple yi nga xamante ni brisé na leen, maanaam jëkkëru jàmbur yi nga xamante ni daan na leen topp, daan na yàq seeni sëy. Maanaam ci jour boobu la sentiree ni kat moom kat ci ay caaxaan képp la newoon wala ci ay naqar képp la nekkoon. Ci la ñibbee kër ga, mais xol bi dafa daggatoo ba jeex tàkk. Bi Sora ñibbisee, ci la indaale ay fooyam, ay papier de divorce. Ci la ko waxee ni: "Man kat maa ngi jéggulu, mais mën nañu nekk ay parents pour sama doom bi, mais Zeynab laa bëgg, moom laa tombé amoureux." Ci la Aïssa jooy jooy bay bëgg dee. Ci la maanaam xelam gën dem ci ñaawteef yi nga xamante ni daan na ko def. Mbokk yi, may laaj histoire bi kat, nu ngeen ko gisee, nu ngeen gisee Aïssa, jëf yi nga xamante ni def na ko ba mu jural ko lii yépp ka dal tey? Te bul fàtte abonné wu benn yoon, teg ci aimé vidéo bi, daal di dugg ci commentaire yi, commentaire, partage vidéo bi ba ñëpp mën see jot. Tey li leen indi woon ci histoire, ba beneen ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen histoire. Waaw, jërë ngeen jëf.